تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. صدق الله العظيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci daje bi, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi, te mooy al imam Cheikh Mouhamadul Busayri hafizahullah. Di nuyu mbooleem koo xam ne teew na, di la ñaanal aw yiw, ak ku amoon yéene teew te suñ borom dogalu ko, ndax gàllankoor yi bari na lool, xat-xat yi ak ñi am ngantal yoon weeg yépp rek. Ku ci amoon yéene te teewoo itam, yàlla na Yàlla fay la yiw ku teewoon. Moom mi nag njariñ la ci lislaam lu baree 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 bari. Yaakaar naa ñi fi daje ñëpp, ku ci nekk dana mën a seede wax jooju ma wax, ndax njariñel lislaam weesuwul di jàngal ay milliers de personnes, maanaam ay junni junni nit yoo xam ne yaa ngi leen di xamal, te am na ci ñu baree baree bari ñoo xam ne mosoo leen a teg bët. Benn ci man tey la njëkk gisee man ak moom al imam, te bari na lu may jàngale loo xam ne moo ma ko jàngal man, bari na lu may jàngale loo xam ne moo ma ko jàngal, te tey lañ mas a gisee. Kon loolu dana doy sëkk firnde ci ne li muy jàngale Yàlla képp a tax. Am na kàddu gu moom miin ci moom, mooy bu ñuy faral di déggante daf naan ma dee leen ma ñaanal al ixlaas, mooy ñaanal leen ma Yàlla li may def mu sell ba payug Yàlla rek nekk ci. Kon kooku li muy def Yàlla rek tax. Kon nag dañ koy ñaanal suñu borom defal ko fanu gudd lool wu ànd ak wér, te dëgëral ko ba li nga xam ne noonu la ko yéenee dundale lislaam ci côté bi gënal lislaam muy xam-xam, suñu borom kàttanal ko ci ba man ko ni mu ko bëggee. Bu loolu weesoo itam, ñu nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo dajee fi yépp, ndax ñoom tamit ñu bëgg a jàng dong lañ, mooy ñi nga xam ne diine moo leen ñor, ñuy laaj seeni masala, di gëstu seen mbirum diine, di jéem a jàng. Loolu itam daraja ju rëy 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 la, ndax yemut ak benn yoon ab jullit boo xam ne jéemut a xam diineem. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: nekkal boroomu xam-xam comme moom, wala nga nekk ab jàngkat comme ñun dongo yi, wala nga nekk koo xam ne da nga leen a bëgg ñoom ñooñu, wala nga nekk koo xam ne da nga leen di déglu. Bul nekk juróomeel ba nag, mooy ki nga xam ne amu ci soxla. Kon mel na ne ñun Yàlla musul nañ ci juróomeel ba, ndax ñi ngi jàng ci moom, sopp ko moo waral daje bi, ñi ngi déglu la muy jàngale itam. Kon ñett yëpp dajee na ci ñun, moom mooy aji xam ji. Kon loolee ak cant la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy teew, ndax ñii jógee Ndakaaru, ñii jógee, waaye da boo jógee woon ci tali bi dong rek ngir xam-xam, loolee jéego yu rëy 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 la. Kon mboolem ko fi teewit, yal na Yàlla fay la yiw woowee te dëgëral la, faj say aaja zahiran wa batina. Bu loolu weesoo nag, moom mi xëy na du ma mat seede ci moom, ndax doon gim doon sama xarit. Bu ma ko waxee nag, mooy li ma gën a bëgg loolu la yor, muy xam-xam, ma bëgg ko di ko gëstu saa su ne. Loolu rek moo tax ma def ko xarit noonu. Du tee danañ def ci moom seede ci mbaaxam, ci wayefam ak ci disponibilité am, ndax xëy na ñun mën nañ koo réere, waaye gox yële mu nekk fa Dubai, ñoom dañ ne siiw la mu yore téye ko, ndax ñi ngi jariñ ci moom bu baax a baax a baax.
Te ñun xam nañ ci dara, ndax dañuy gis ay xutbaam, di gis ay discours am, ay waxtaanam ak ay mbindam, nga xam ne ñoom ña ngi koy jariñoo. Kon ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ak moom, malgré foofu la nekk, waaye lim ñu jox ci waxtu, boo xaajoon lim am ci temps ci 24 heures bi, boo ko defoon 10, 9 yi ñun la ko jox. Ndax am na ay majmuwaat, ay groupe yu bëree bëri yi WhatsApp yoo xam ne dafay jàngale. Amaana am na yoo xam ne sax xawma leen, waaye mën naa ci citer ñaar yi nga xam ne man nekk naa fa moom ay at. Ba ci njëkkoon muy benn groupe bu ñuy wax waxul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Lam fa jàngale ak lam fa leeral ci diine, kenn xamul lu mu toll, surtout ay lëntal yi nga xam ne léegi wax dafa yomb, ku ne la ñuy dékk micro ngay wax, di dugal ci sharia bi loo xam ne bokku ci, di waxal diine loo xam ne xëy na ni ngay définir ayaati alquran yi bokkul ak nañ ko war a déggee. Moom mi jàmbaar la lool ci wet googu, mooy ñëw di leeral kane lii la alquran wax, lii mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy alshariatul islamiyya, ci leeral gu yaatoo yaatu. Am na beneen groupe bu tudd Jaamiu Majalisil Ulum. Boo xoolee semaine bi yépp am na programme, ay kutub yu bëree bëri dafay jàngale, an-nujumu tawaali, bulughul maram min adillati al ahkam, di jàngale nuzhatu nazar, sharhu nuxbatil fikar, ash-shi'r wa shu'ara, di def tafsirul quran. Bis bu ci nekk am na ci bis yoo xam ne dana def ñetti leçon ci bis bi, ay mawadda, ay matières yoo xam ne tey boo demoon université 10 professeur ak ñaar ñoo la koy mën a yore. Mel na moom cundum moo yore matières yooyu yëpp di ñu ko jàngal ñoom gratuitement. Boo bëggee sax mu jënd la téere, bu jàngalee téere ba noppi, yenn saa yi mu ne xaaral ma def ci musaabaxa, mooy ma def benn concours ci téere bi ma doon jàngale, ndax dégg ngeen ko wala déet, ngir sawarloo ci xam-xam. Yàggul dara am na ci benn concours boo xam ne ca waxul jee al xaqu lañ ko doon defee, mu jëmoon ci téere Manzumatul Bayquni. Yàlla jàngale ba noppi daan na dama ciy def musaabaxa, dama ciy def concours. Booba Yàlla dogal na ñun ñoo jëloon première, mu joxe ci alal ju takku ci xaalis. Premier bi am alal ju bari, deuxième bi am ko, troisième bi am ko, ak ay mbubb kenn ku ñu ci ñun. Di mooy li ma jubloo wax mooy dalay jàngal téere bi, di la soññ ci nga jàng ko, di la ci teg pression bu rëy ngir nga mën koo jàng. Bu noppee ne la kaay ma nattul la li ma la doon jàng, ndax dégg nga ko wala déet, joxaat la ci ay neexal.
Macha Allah.
Loolu moom Yàlla rekk tax, ndax bu fekkoonte ne bu jàngalee ba noppi ñu dajale lëf jox ko, manees naa sax xaw a njort ne xëy na kon lëf loolee ñu cay dajale di ko jox kus néew moo tax, waaye moom loolee moo koy jël di ko joxaat ñi doon jàng foofu. Jël ak jotam jox la, jël xam-xamam jox la, jël alalam tegaat ci. Kon mat naa ñaanal lool te fonk ko, tey bañ a sànq waxtu yim ñuy jox. Sànq waxtu yim ñuy jox mooy mu dugg ci ab groupe WhatsApp jàngale fa 30 minutes, une heure de temps ba dem lam doon jàngale, yow bokkoo ci ñi ciy jariñ, yaa ngi sànq waxtu. Te bu dee yaa ngi ci biir groupe ba, ndax loo xam ne da ngaa waroon dox ay jéego yu sori paas ci, boo demee fay ngir doog koo jàng, ñu yët la ko sa biir néeg bi nga toog gratuitement. Loolee ku am dogu dëgg moo cee mën a jàng, ndax yomb gi mu yomb. Waaye balaa ñoo xam ne du lu yomb, tayoon mu téyewoon loxoom bàyyi lool. Man de bu ko defoon weer dootuma jàngale man, ndax li may jàngale yëpp moom koy jàngal. Li may jàngale ci mboolem domaine yëpp, la ci jiitu mooy alquranul karim. Ñuy ay sëñ daara di jàngale ulumul quran, bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gën a jàngal, di ñu jàngal mustalahul hadis. Nan la xam nga alquran mooy umul ulum, mooy ndeyu téere yëpp, moom la jullit war a njëkk a jàng. Mu ñëw di jàngale nan la ñuy jàngee alquran, njëriñ alquran, tafsirul quran, ba alquran jeex, mu ne leen kaay ma jàngaleen mustalahul hadis, nan ngeen di mën a def ginnaaw bu ngeen jàngee alquran ba noppi, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ni leen moo wax nangam, ngeen xam ba xam waxam wala du waxam, buñ ni leen diw sàngam nekk na ne, ngeen xam nu ngeen def ba xam wax boobu wér na wala wérul. Di ñu jàngal ahkaamu sharia yi, waxoon naa sànq buluuxul maram, Ahadis yi ci nekk yëpp day jàngale attey sharia. Kon yi yëpp mu maase di ko def te Yàlla rek tax, yayoo na ak ñaan. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom yàggal ko te wéral ko. Te ñu góorgóorlu ñu nit ci fonk ko, ci ñaanal ko, ci sargal ko, ci bañ a sànq waxtu nag. Man foofu toujours damay insister ci loolu, mooy lim ñuy jox ci xam-xam ñu di ko jël. Te bu ko neexoon du wàcc. Modeste mooy tax muy ànd ak ñu baree baree bari ci groupe WhatsApp yeeg yu demee noonu. Am na ñu am daraja ji mu amoon, doo leen mën a jot téléphone bay toog ak ñoom ci groupe wala ngay bokk ak ñoom jataay, ndax bu dul dara doomi Cheikh na Serigne Abbas Sall la, muy ku ñëpp xam, di borom mbooloo, boole wàcce amee ay service fa mu nekk. Kon bu ko neexoon ne amul jot. Kon loolu rek laa ci bëggoon a jàllale ngir ñu xam moom dayoom ak darajaam ak njariñ li mu amee, ngir man koo ñaanal mu yàgg fi lool ak ngir ñu mën a jariñu ci li mu yore. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal ci jàmm, di ñaanal suñu mbokk mi Daam Sëy mi nga xam ne moo ñu ubbee téere bii nga xam ne nii mooy suñu notice, suñu mbiri àddina ak suñu mbiri àllaaxira, lépp mi ngi ci biir. Di wax ni suñu xarit, suñu soppe, Imam Mouhamadou Bousri Sall, ñi ngi koy nuyu moom tam, di dalal mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy gan ñi, di wax ni tey bis la boo xam ni bis bu rëy la ci mbooleem li nga xam ne mooy daaraay laaj ak tontu, moom bi nga xam ne moom moo jur mbooleem daara yi nga gis. Daara yi nag bare na, am na daaraay laaj ak tontu, am na première, am deuxième, am na groupe soppe yi ci Yàlla ak groupe soppe yi bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci biir.
Ma wax ñu doon ubbi benn waqf xayri boo xam ne dañ koo defoon fële ca Bourguiba. Ba bañ ko jàppee nag, fekk ñu jàpp date bii, te date bii mënuñu ko woon nag échappé. Ñële tamit ñu jàpp date, te ñaar yëpp dama caa am wàll. Ma ni kon ma gis ni ñoom fa ñuy yem, ñun foofu la ñuy commencé ci wàllu waxtu. Ma ne kon dañ ko mën a boole, te noonu lañ ko defee. Li ko xaw a, maanaam li ci xaw a tardé rek mooy diggante bi ni mu sore. Bu fekkonte ni ci biir Dakar lañ koy defee, kon bu boobaa dañuy génn fii rek dugg fii. Wante biñ paree embouteillage beeg ak tamit maanaam soriwaay bi, loolu moo waral li lépp. Loolu ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp. Cheikh Ahmed Dame Seye nag moom dafa wax waxu modestam rek, dafa day ku baax rek di wax, waaye moom macha Allah fekk na mu jàng li muy jàng lépp, ñëw di nafaraat, day nafaraat rek. Yàlla da koo baaxee muy maanaam muy ku jàmbaare lool ci wàllu lislaam, di bay ci wàllu lu baree bare bare. Ñu bari mi ngi leen di jàngal alquran, maanaam doomu jullit ñi. Man dama ne bu ma amoon doom ju ndaw tey jii bu nekk fii, moom laa koy jox. Leen dong laa soxla ci moom mooy yaram. Jëlee naa sax alquran muy jàng, waaye yar gi rek ba tax na moom képp ku jël doom jox ko daal, moom doo ko, maanaam doo ko rëccu. Di nuyu mbooloo mi yëpp nag, maanaam lii dafa baax di gisante. Bala maa continuer di nuyoo sax, ndaxte kër moom fokk rek Yàlla dafa ni wa'tul buyuuta min abwaabiha. Kër da ngay jaar ci buntu kër ga soog a dugg. La présidente mi nga xam ni mooy Soxna Ayda, lii lépp ci barkeem la. Nit day, Yàlla day def ci nit ci barke, maa Yàlla day def barke ci nit léeg-léeg, ndaxte lii tey mënoon naa nekk salle boo xam ni dañ koy fay non seulement, wante dañuy limiter heure yi ñu fi war a am. Bu fekkente ni nag Soxna Ayda lii daf ñu ko yombal loolu, ndaxte dafa sukkandiku ci suñu mag, suñu xarit, suñu soppe monsieur Thiam mi nga xam ni moom daa bokk ak ñun ndey ak baay, yëkkati ñu teg ñu ca kaw li ñuy nekk nekk ay xale.
Dafa ñëw ba tolloo ñun modeste gi mu am. Kon lépp lu ñu gis soxna Ayda def ko ci wàllu mbaax, ci wàllu maanaam woyof, ci wàllu yéwén, ci wàllu jox nit ñi itte, ndaxte dafa am ku ne ci gannaawam, dafa am ku ne ci gannaawam. Abul Aswad Du'ali dafa mës a dugg si ci doomam bu jigéen, dégg ko muy jàng, di jàng rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba naar. Mu laaj ko looy jàng, mu ne ko aaya bi, mu ne ko man li may laaj mooy rabbana atina fi dunya xasana, Yàlla na ñu jox yiw ci àddina, wa fil axirati xasana, xam naa yiw àllaaxira, xam naa àjjana, wante yiw àddina boobu lan la? Mu ne ko mooy góor gu baax am soxna su baax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, addunya mataa wa xayru mataa'iha almaratu saaliha. Àddina bi yóbbal la, li gën ci yóbbal yi nag mooy soxna su baax. Soxna su baax nekk ak borom këram bu baax. Loolu man dama koo seede teg samay bët. Loolu dëggu na ci diggante monsieur Thiam mii ak soxnaam. Te loolu yaakaar naa ni lu ngeen may nangul la, te du ngeen ko moo ko nangul ci dama koo wax, wante yéen tamit da ngeen ciy teg seen bët. Moo tax ñoom ñaar dañ leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, dolli barke seen diggante, dàqal leen seytaane, ndax ñoom ñaar lañ yoo xam ni fu fépp foo xam ni aw yiw xaj nañ fa, mën nañ faa def aw yiw rek, ab jullit du fa jaaxle. Loolu nag maanaam ñoom sagu lislaam lañ. Lii rek wane nañ sagu lislaam lañ. Saal bu ñu waroon a luye xaalis bu baree baree bare, ñu yaatal, ñu yaatal, donte fi lañ dëkk sax, wante yaatal nañ. Yaatal gii nag, Yàlla na leen Yàlla yaatale ci àjjana. Boo ñëwee ci wàllu laaju sëñ Àjjuma Ka, Àjjuma Ka nag moom yaakaar naa ni yéen moo gën a xam, moo xam ci Thiès, moo xam fene. Àjjuma Ka, Yàlla da ko baaxee loo xam ni moom jafe na ci jamono ji, mooy xol bu laab boo xam ni dara ñëw ci. Loolu daf koo wane. Maanaam jafe na nga wax ak nit, nga nekk nit, ngay gis ci moom lu baax, te du loolu am nekkul ci xol ba. Waaye Àjjuma Ka boo ne ko jàkk, xol bi ngay jëkk a gis. Loolu nag yaa ngi koy gis ci ni muy jëflante ak yow. Boo waxee ak moom nga xam ne kii ku mucc ci naafeq la. Loolu nag xéewal la boo xam ne bu la Yàlla defal, Yàlla yokk la ak mbaax Àjjuma. Laaj bi nag, bu ma toppee mbaax yi nag bari na. Yéen ñëpp bu ma toppee kenn ku ne ma wax ak mbaaxam. Mouhamed Diène ni bu ma ko waxee guddi fi la ñuy fekk. Bu ma waxee mbaaxu Mouhamed Diène dem jàll ci Aliou Diop, guddi fi la ñuy fekk. Ñoom moom damay di bàyyi Yàlla, ndax seen mbaax mënu ma koo wax. Waaye wàllu laaj yi mu wax, ndaxte comme xas na guddi, xam naa ne buñ fi li ñu préparé woon mooy wax lan mooy bëgg Yàlla ak yonentam ba. Ndaxte boo seetloo loolu mënuñu ko may leeral bala ñoo ñëw ci tontu yi. Dañoo jëkk a former groupe tudde ko soppante ci wàllu Yàlla. Soppante ci wàllu Yàlla mooy kenn ku nekk sopp sa morom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci ab place, mu am moom ak saxaaba yi, mu am benn waay bu romb. Kenn ci saxaaba yi: "Yaa Rasulallah, kii day bëgg naa ko te Yàlla rek tax." Yonent bi ni kon nag demal nga dab ko ba àgg, nga ne ko bëgg naa la te Yàlla tax. Ah, loolu dafa baax. Loolu ñun lan doon nekke, nekke nañ ko at. Ñu dem ba gis ni rek ñun bëgganteeg moom am na, wante est-ce que ñun suñ bëgg Yàlla yonentam ba sax na ñun? Ndaxte xanaa xamuleen ni bëgg Yàlla ak yonentam ba, loolu moo yor àddina bi. Mënuta nekk nit di wéetal Yàlla te bëgg ko. Xam nga, gëm ni Yàlla am na, kooku kenn werante wu ko. Boo demee yéeféer bi gën a bon ci àddina bi, boo ne ko kan moo bind asamaan ak suuf, mun la Yàlla. Boo ne ko kuy wërsëgal nit ñi, mu ni la Yàlla. Kooku loolu la Yàlla moo ñaale doomu aadama.
Wante nag sa xol bii bëgg Yàlla ak yonent ba ne ca, loolu foofu la wax ji nekk. Da nga gis koo xam ne gëm na ne Yàlla am na, gëm na ne Yàlla bind asamaan suuf, wante bëggul Yàlla ak yonentam ba. Yàlla ci Yàlla musal. Nga gis koo xam ne bëgg na Yàlla ak yonentam ba, wante am na ay rëq-rëq yu muy def. Loolu dàqantewul ak bëgg Yàlla ak yonentam ba, maanaam amul benn contradiction. Bëgg goom bëgg Yàlla ak yonentam ba moo tax gis nga am na benn saxaabi yi bu ñuy wax Nuaymaan. Nuaymaan dafa mënoon a kaf ba kaf gi dafa ëpp. Moom ay kafam dafa exagéré. Ci saxaaba yonent bi la bokk. Daraan def loo xam ni maanaam fekk gileemu jàmbur rey ko, fees ko, séddale yàpp, te loolu ci ay kaf lay def. Kaf benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am lu mu koy laaj, gaare yeew gileemam, dugg ci di wax ak yonent bi, mu ñëw fekk ñu rey gileemam ba fees ko, commencé di séddale yàpp yi. Mu ni: "Ah, sama gileem ga." Ñu ne ko Nuaymaan moo def loolu, doon kaf. Yonent bi fay ko. Te pourtant yonent bi am benn waay bu ko rëbb daan Yàlla ko Yàlla rëbb. Yonent bi ni ko bàyyi, bu ko rëbbati, ndaxte moom dafa bëgg Yàlla ak yonentam ba. Bu leen ko nëbb. Kooku moom yonent bi ne buy dugg àjjana day dugg àjjana di ree. Moom day dugg àjjana di ree. Lan moo fa dugal? Dafa bëgg Yàlla ak yonentam ba. Kon bëgg Yàlla ak yonentam ba mooy base bi nga xam ni bu newul ci nit, boo doon def milliards yi rakka par bis, aj Màkka junni yoon, na la leer ni loolu lépp ci mbalit lay doon. Lu tax? Ndax fa mu war a tegu, fa mu war a tege du fa tegu. Bu ma jëloon benn ndab, maa ngi koy misaal bi ñëw sax, ndab lu tilima tilim, jële ko ca mbalit ma, ndab loo xam ne yu salte rek ci li ngeen baal ma, ma defal la ci ñam jox la ko, est-ce que danga ko lekk? Lu tax? Ci lim tege moo baaxul. Léegi nag l'islam, ngir sa l'islam set, dafay aju ci bëgg Yàlla ak yonentam. Yàlla nee na: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha, loolu lépp ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi. Bëgg Yàlla, xoola bëgg Yàlla yonent fii la toll. Yàlla nee na yéen jullit ñi, bu fekkee seen papa yi ak seen doom yi ak seen frère yi ak seen soxna yi ak seen giir yi, seen famille yi ak seen famille ak seen alal ji nga xam yéen a ko faggu, seen commerce yi nga xam ne yéen cee nekk di ragal commerce bi yàqu, bu dee loolu lépp moo leen gënal, moom ngeen bëgg, moom ngeen gën a bëgg Yàlla ak yonentam ba ak jihaad ci yoonam, bu dee loolu la, kon toog leen di muñ ba Yàlla indi, toog leen xaar leen ma rek ba ma ñëw sàmbir. Kon Yàlla mi ngi menacé ci bu fekkente ni am na leneen loo gën a bëgg Yàlla ak yonentam ba. Bëgg Yàlla yonentam ba dàqantewul, maanaam amul benn contradiction ak nit ki di def yenn rëq-rëq yi nga xam ni seytaane moo koy man léeg-léeg, du ko tey wala yu mel noonu, waaye day des rek di bëgg Yàlla ak yonentam. Ñun nag bu ñu bëggantee ci wàllu Yàlla, nañu maanaam wéral suñ bëgg. Est-ce que ñu bëgg nañ Yàlla? Ndaxte lenn moom am na, mënoo, maanaam mënoo bañ, maanaam Yàlla nit mënu koo bëgg ba pare di ko may jaam, mënta nekk. Maanaam mënoo ni bëgg nga Yàlla, bëgg yonentam ba, te fekk mbëggeel googu mi ngi sa xol, ba pare ngay bañ a jaamu Yàlla. Moo tax képp koo xam ni bëgg na Yàlla ak yonentam ba, Yàlla dugal ko àjjana. Léegi nag bëgg Yàlla ak yonentam ba, loolu ab étape la, waaye am na étape bu gën a kawe, mooy Yàlla bëgg la. Maanaam nit ki bëgg Yàlla, bu dee bu goree, dafa gën, dafa war a bëgg Yàlla, ndax Yàlla moo ko bind, moo ko wërsëgal, moo koy jox mu noyyi, moo koy def lépp. Wante nag Mu ne ci Yàlla, bëgg Yàlla, di bëgg Yàlla, di jaamu Yàlla, di sellal ba Yàlla bëggal ko boppam. Yàlla ku mu bëgg ku ne dugal la àjjana. Ngir Yàlla bëgg la rek, yow da nga koy bëgg ngir Yàlla bëgg la. Kon lii baat yu gàtt la ci wàllu lan mooy mahabbatullahi wa rasulihi, lan mooy bëgg Yàlla ak yonentam ba. Du doy ci ay wax, bëgg naa Yàlla ak yonentam ba, da nga koy wax ci làmmiñ, fas ko ci sa xol, jëfe ko ci sa ay cër, mu leer nañ. Wax ci làmmiñ mooy nga wax ko: inni uhibbu Allaha wa rasulahu, man de damaa bëgg Yàlla ak yonentam ba. Wante fas ko ci sa xol ba nga xam ne yow ku la gis ngay dox xam ni kii kat ku bëgg Yàlla ak yonentam la. Wante di ko jëf ci say cër mooy lan? Lépp loo xam ne Yàlla nee na li fii jaar leen fa, bul, maanaam jeex na, jaar fa, bul jaar fii, bul jaar fii, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, loolooy jëf jëfinu ku bëgg Yàlla ak yonentam. Ñun nag groupe bi loolu lañ ko tudde. Bu ko defee yow foo mën a nekk, lépp loolu dem bay bëgg a def, neel: ah, man de maa ngi bokk ci groupe bëgg Yàlla ak yonentam. Ndaxte loolu responsabilité la boo xam ni ëllëg bu fekkee da ngaa bëgg Yàlla, da nga ni maa ngi bokk ci groupe bëgg Yàlla ak yonentam, te yow sa jëf dafa wuuteeg ku bëgg Yàlla ak yonentam la. Léegi ëllëg Yàlla daf naan la: yow maanaam li nga nekk nii da ngaa def loo gëmul, da ngaa bokk ci ab groupe boo xam ne groupe bu bëgg Yàlla ak yonentam la, ba pare di def def bu safaanoo defu ku bëggul Yàlla. Maanaam bokk ci groupe ku bëgg Yàlla ak yonentam ba, ba pare di jëf jëfinu ku bañ Yàlla ak yonentam ba. Loolu kon ma ni la responsabilité la. Boo ci xasee dugg, xamal ni tënku nga. Foo mënti nekk, deel dox doxinu ku bëgg Yàlla yonentam ba, ndaxte bëgg Yàlla yonentam ba mooy sharia islamique, mooy tawxiid, mooy lépp. Fu mu newul dara néew fa. Loolu mooy baat yi nga xam ne moom laa doon wax avant may tontu laaj yi fi ñëw. Laaj Àjjuma Ka bi nag, wàllu booy jàng Alquran, maanaam est-ce que fu ñuy teg Alquran ñu ni la fayal Alquran ji ndax ñu mën a waxtaan? Boo gisee Yàlla di wax ni: wa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, borom tafsir, ulama ut tafsir, ñoom dañ koo firee ni mooy julli. Maanaam booy julli ci gannaaw imaam, imaam bi di tari, noppil, fastami'u lahu wa ansitu. Am ñu ni bu imaam bi dee xutba, noppil. Bu fekkente ne nag da ngaa teg di daw oto, teg def Alquran, léeg-léeg am kuy waxtaan, loolu dara ñëw ci. Wala nga nekk ci ab barab, ñu teg fa baan Alquran, kenn neexul na ngay mbel mbel ca kaw di maanaam di yàqal ñiy déglu, déedéet. Wante waxu normal rek, maanaam wax joo xam ne mënut a ñàkk nga wax ko, loolu dara ñëw ci. Maanaam buñ wax ni fay leen Alquran yi ndax ñu mën a waxtaan, déedéet, parce que terme boobu dafa xaw a metti ci xol ab jullit. Alquranul Karim nga ni arrêté ko, déedéet. Wante bu fekkente ne nag am na waxtaan woo xam ni moom la ñuy, maanaam moom la mbooloo mi di waxtaan, muy waxtaan woo xam ni buñ tegee Alquran ji, waxtaan wu yi nga xam ni maanaam urgent lañ ko war a wax, mu am lu ñu war a traité, bu boobaa dañuy arrêté Alquran ji tuuti. Buñ paree, comme lu ñuy teg ak teggi la, heure bu ne mën a digg Alquran, heure bu ne. Wante buñ wax ni fayal Alquran ji ndax ñu mën a waxtaan, maanaam baat boobu duñ ko wax. Benn waay rek mooy dem wàññi Alquran ji ndànk, ñu continuer wax, ndaxte Alquran dañ ko war a wormaal, ndaxte Alquran melokaanu Yàlla la. Maanaam Yàlla dafa bokk ci ay melokaanam Alquranul Karim. Comme nag melokaanu Yàlla la, maanaam dañoo war a respecter Alquran. Lu mel noonu nag, wàññi Alquran ji ma war sax ñu fay ko ba waxtaan ba pare taal ko, loolu dana ñëw ci incha Allah.
Yaakaar naa sëñ Baye Dame Cissé, wàllu yem ci adkaar yi nga xam ni subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illa Allah. Xoolal, ñun Yàlla daf ñoo bind, wàccee ñu ci àddina bi. Bam ñu bindee, wàccee ñu ci àddina bi, mu ni duma leen bàyyi noonu ngeen di tëyëx tëyëx rek ba ñëw ëllëg yawmal qiyaama ma dugalee safara. Kon bu boobaa da ngeen di am lay. Dama leen di yónnee koo xam ni ci yéen la bokk, nit la ne yéen, mu jottali leen man samaw yoon yu ma bëgg ngeen jaar ci. Kooku nag mooy Muhammad ibn Abdillah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ñu ko yónnee, muy wax ñuy dégg, muy jëf ñuy gis. Kon ñun maanaam lim ñu wax yoonam la ñu mën a jaar. Moom nag bu dee ci wàllu azkar, ci wàllu wérd, tudd Yàlla, am na yum ñu indil yoo xam ne neen leen lii de bu ngeen ci jaaree da ngeen am nangam. Précisément bu fekkee ni subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, am na ci benn xadis boo xam ne xadis bi al imaamul Albani mi nga xam ne moom moo doon saytu ndax wér naa wérul, ba mu xamee ni wér na, dafa sujjoon ndax kontaan. Dafa am benn araab yi, benn sàmm bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: "Yaa rasulallah, damaa bëgg nga may ma loo jox ma loo xam ne daf may jëriñ." Ñu ngi koy tatagal, di ko wax, di ko jàll si soxna Ayda Sow mi noonu taxaw, la présidente. Moom soxna Binta Diouf nag, moom ñoo bokk nekk ca Dubai. Benn mbir leen doo ngay sikka mooy séeréer la, jeex na. Leneen lu dul séeréer si daal, moom jigéen ña nekk Dubai moo fa gën. Moom soxna Binta Diouf mii, këram Mooy borom restaurant bi.
Mooy borom restaurant bi wala?
Wante daal da nga naan kii nan lay génne ci restaurant, li muy yàkkal ci nit par bis di leen jox ñuy lekk, mënuñu koo compter. Man damaa dikk, man ko waa Binta, lii doo ci am tuyaaba, ndaxte yow xanaa doo xanaa liggéeyoo, te foo ko fekk Yàlla da koy barkeel a liggéeyam. Ku jaaxle mu jox la nga lekk, te doo ko fekk mukk muy ñaanaatu naan aw ma xaalis wala dara. Yàllaa ko barkeel a liggéeyam. Boo demee kër gu rafet bu baax la am ca Dubai, boo ñëwee amoo foo dal, mën ngaa dalay da fay nekk ba heure ba mu fay jóge di lekk ka naan, du la fayu dara. Bu ma nekkee di wax ci mbaaxam nag, li ma bëgg wax ni du ma ko wax. Léegi dafa am benn waay boo xam ne dafa am soxnaam, doom bu mu am rek muy jigéen, doom bu mu am muy jigéen, ba mu am juróom benni doom yëpp jigéen la. Soxna daal di ëmbaat, mu ni ko bii yoon moom bu dee jigéen dama lay fase. Xaw yaay seet na nooy def mu nekk góor, wante bis bu nekkee jigéen moom loolu mooy sa fase. Waaw, ko moom lu ci yoonam, est-ce que moom mooy may doomam, mooy may boppam góor wala jigéen? Ndaxte dafa tàyyi ci jigéen jigéen. Léegi waa ji daal tëdd benn bis gént ñu jàppoo ko di ko yóbbu safara. Ñu dem ba buntu safara, buntu safara juróom-ñaari, Yàlla ne laha sab'atu abwaab li kulli baabin minhum juz'un maqsum. Yàlla ci Yàlla mos, Yàlla ñu ump. Buntu buñ ko yóbbu rek, benn doom ci doomu jigéen ñi taxaw taxaw di ko défendre. Fu mu dem fekk fa benn, fu mu dem fekk fa benn, ba mu des benn boo xam ne kenn néew parce que juróom benn doomu jigéen la am, te buntu safara juróom-ñaar la. Léegi nag mu des benn boo xam ne kenn néew ca, ndax doomu jigéen yooyu ñoom ñoo occupé juróom benn buntu safara yooyu. Ba mu demee ba koy dugal la, ci la yeewoo daal ni: "Allahumma ja'alha bintan Yàlla nga ko def muy jigéen, Yàlla nga ko def muy jigéen, ndaxte gi ndekete jigéen la ko sobe sabate yëg ko. Te yonent bi nee na ko am ñetti doom yu jigéen ñu génn àddina, yow ñetti doom yooyu ñoom ñoo lay rammu nga dem àjjana, yow mi borom doom. Bi lislaam ñëwee nag daal di teral jigéen. D'ailleurs lislaam sax yaakaar naa wax nañ ko, Xadijatu bintu Xuwaylid mooy ki jëkk, maanaam jigéen moo jëkk a wax, moo jëkk a gëm Yonent bi ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Jigéen moo ko jëkk a gëm, ndaxte bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fa fekkuloon Xadija kon dana metti lool. Non seulement Xadija, wante foog Xadija mage ko mag goo xam ni day mel ne ku yor doomam, bu dul loolu dana metti, ndaxte ku jékki ba yàgg rek gis malaaka mu toog ci sees ci kaw asamaan dikk, mu gis Jibril di ko Yàlla binde, mu am 600 laaf, mu dikk naan ko iqra. Loolu ba yonent ba mu fa jógee dafa tiit, kii nan lay wootee kon, fan la jubali? Jubaliwul kër Aboubacar rek, xaritu Aboubacar la woon, wante jubaliwul fa, ma nga jubali këram fan fa Xadija nekk. Ba mu ñëwee dafa mel ne doom ju tiite ca mbedd ma di ñëw ci yaayam. Ba mu ñëwee Xadija tamit accueillir ko accueilliru doomam ju tiit ju ñëw. Mu daal di ñëw ni ak Xadija sàng leen ma li ma gis tey jii. Xadija sàng ko, defal ko, dalal ko. Loolu bu fekkonte ni Aïcha la du ko mën. Moo tax ñu ne Aïcha Xadija kan moo gën? Ñu ni bu dee wàllu njaal beenu lislaam Xadija gën, wante bu dee wàllu yanu sunna, ndax Aïcha déplacé na ci yonent bi, jéem ci yonent bi salaam, toxalee na ci yonent bi alayhi salaam kaaru sharia, maanaam sharia bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, kaar bi lépp Aïcha ko jël ci yonent bi jox jox xeet bi. Ci côté boobu, côté xam-xam, Aïcha féete kaw. Wante ba l'islam di soog a ñëw, circonstance yéen doon dund, kooku Aïcha mënu koo dékku. Benn nit dong moo ko mën a dékku, mooy Xadija. Lu tax? Ndaxte daf koo mage lu bari, ëpp ko expérience ci wàllu dund àddina, mage na ko 15 ans, kon moom xam na lan mooy dund. Léegi nag yonent bi daan Xadija, man de tiit naa ci sama bopp. Kon gis nga, xam nga yonent bi kon ba léegi fi tam dalul foofa. Xadija ni ko wallahi laa yuxzika Allahu abadan, innaka la tasilu rahim wa taqri dayf wa tuksibu almaadum wa tuiinu ala nawaibi alxaq. Xadija ni ko Muhammad, bul tiit, yow Yàlla du la mës a gàcceel, déedéet. Foofu nag Xadija limalu ko ni ko yow kat julli kan nga, woor kan, ndaxte julli loolu wàccagul. Xadija ni ko yow Yàlla du la mës a gàcceel. Lu tax? Yow da ngay jokk mbokk, da ngay teral gan, te ku jaaxle boo dikkee nga yanu problème. Yow ku jaaxle boo dikkee da ngay yanu problème. Képp ku amul loo sol nga jël sa yére jox ko, Yàlla du la gàcceel jamais. Léegi nag mu des beneen problème bu mag, mooy kii ñëw yéen ki koy ñëwal xamul la la, en tout cas mi ngi koy ñëwal rek, xamul ndax seytaane la, xamul ndax malaaka la, xamul lan la, xamul jinne la. Xadija moo ko ci génnee. Xadija moo ne ko léegi kaay toog sama kaw nii, soxnaam la, ndax ba xam kii nga ki lay ñëwal. Mu ni ko kooku bu ñëwee ki lay ñëwal nga wax ko. Mu daal di mu jëkk ba yàgg ñëw, kooku ñëwal ci bi gis naa ko. Xadija ni ko yaa ngi koy gis? Mu ni ko waaw. Xadija daal di dindi musóoram teg ne def bopp neen. Mu ni ko yaa ngi koy gis? Mu ni gisatuma ko léegi. Xadija ni ko Muhammad, santal Yàlla, alhamdulilah, kii du jinne, du iblis, du seytaane, Malaaka la, ndaxte malaaka du xool bopp neen, ndax malaaka du gis bopp neen. Bu doon nag bi ma defee bopp neen yaa ngi koy continuer gis, kon xamal ni seytaane ngay gis. Waaye comme bi ma defee bopp neen gisatoo ko, kon xamal ni malaaka la. Alhamdulillah. Kon gis nga rôle bi Xadija di jouer. Xadija daal di jëlaat yonent bi comme ku yor doom, jël ko yóbbu ko ni ko nan dem ca sama benn doom baay boo xam ne moom yii am na ci expérience. Mu dem yóbbu ko ca Waraqa Ibnu Nawfal, doomu baayam la. Mu ni Waraqa: man de li ma jaaxal, Muhammad de sama borom kër day gis, am na lu muy gis de. Li muy gis daal mi ngi naa ko iqra. Xam naa nag loolu du seytaane, wante loolu muy gis laa bëgg nga wax ma lan la. Waraqa moomu jàng na téere. Waraqa bo ci jamono jooju chrétien la, ca jamono jooju booba chrétien valable na, ndaxte l'islam ñëwagul. Léegi Waraqa ni ko daal ni indil ma, boo demee ci Muhammad nga ni ko mu ñëw ma laaj ko. Ba mu ko laajee loo gis, yonent bi wax ko li mu gis lépp. Mu ni ko li nga gis moo daan ñëwal yonent Yàlla Muusa, li nga gis moo daan ñëwal yonent Yàlla Muusa. Yow nag na la leer ni yonent nga, Jibril moo la ñëwal ñëw. Après Waraqa ni ko aka neexoon ma dund ba fekk bis bala sa nit ñii di génnee Makka. Yonent bi daal di tiit ni ko awa muxrijiyahum, ndax ñoom bis day am ñu génnee ma? Waraqa ni ko waaw, daañu ma sa génnee de. Lii ngay bëgg a woote nii, képp ku ko fi mës a woot daañ ko xeex, dañ ko génnee. Boo woowaa nag ak a neexoon ma nekkaat, ndaxte Waraqa booba jamono jooju gisatul, màggat la. Ak a neexoon ma nekkaat jeune, dinaa la dimbali bu bëgg a dëgër. Ba loola jàllee tuuti rek Waraqa génn àdduna. Moo tax Waraqa fekkewul lislaam, wante yonent bi nee na Waraqa maga àjjana. Wante xoolal Xadija nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk ak moom, nekk ak moom, di ko dëgëral ba Yàlla wàccee yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Jeex na, xalas. Loolu mooy risaala gaa yi noonu, maanaam loolu mooy message bi ci la ko Yàlla yónnee yonent bi nag. Xadija, coono jeex na bis naka tey jii, coono jeex na. Yonent bi nekk ci digg metti bi, ci la Xadija génn àddina. Wante coono jeex na, coono jéedéet, noof laay jeex na laay wax, ngeen baal ma. Dañu Xadija noof laay jeex na, noof laay amatul. Léegi nag kañ la coono jeex? Mooy ba yonent bi dee sukuraat. Bis ba muy sukuraat, Fatima mu dee Fatima doomam ni ko sa papa. Waaw, fekk booba sukuraat bu métti leen do sukuraat bu méttee métti. Yonent bi sukuraatam yaram wi daa tàngoon ba buñ ko jëlee dugal ko ci ndox, ndox mi dafay sens ndax tàng lool. Yonent bi di sukuraat bay jël loxoom di ko def ci ndox, di ko sëlëm boppam ci kanamam, daal ni inna lil mawti la sakaraat, di wax laa ilaha illa Allah. Ndax sukuraat mu tax Aïcha nee na sukuraat dootul set, dootul rëy ci man gannaaw li ma gis ci Yonent bi sallam ci wàllu sukuraat. Léegi nag Fatima daal ni waa karba aba, woo naa sama njàqare papa. Yonent bi ni ko laysa ala abika karbun ba'da al yawm. Ci la ko yonent bi ni déedéet, coono jeex na tey, sa papa bis naka tey dootul amati njàqare, maanaam sa papa njàqareem tey lay jeex. Mooy tax rafiqul a'la la jëm, rafiqul a'la place boo xam ne moom dong moo fa nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Ab place la boo xam ne moom dong la ko Yàlla dencal. Sukuraat soose Ci la génne àddina bisub altine. Bi mu génnee àddina, fekk booba maanaam sukkuraatam day sukkuraat di ximmiliku, day xam di ximmiliku. Bi julli jotee,
Muy laaj ci loolu.
Waa xaar, bi julli jotee, Yonent bi ni wax leen Aboubacar na jiite. Aboubacar jiite. Bi ñuy julli, yéen daal di fexe ba jóg, bëgg a jóg xëm, ñu xëpp ko ndox, mu daal di jógaat fexe ba jóg. Aboubacar di julli, mu soox ba ubbi, ndaxte néegam ak jàkka ja takk, ubbi rido bi, Aboubacar di jiite, mu kontaan. Aboubacar yaakaar ne Yonent bi dafay ñëw di julli si, mu daal di Aboubacar bëgg a en arrière ci sàppe si. Yonent bi junj ko ni ko continuer julli. Ba loola weesoo, altine ja léegi, mu ni Aïcha: "Est-ce que xaalis des na ci kër gi?" Mu ne ko: "Waa, am na 7 diinaar yi fi des." Mu ne ko: "Sarxe ko." Mu ne ko: "Kër gi bu fi xaalis des, ndaxte ab yonent kenn ko doon." Ñu sarax xaalis boobu. Sukuraat si di gën a metti, mu daal di ba mënatu la wax. Subhaanallah, Rasulullah nga xam ne moo ñu indil Alquran, tey mënatu la wax benn baat. Ba socc bu rak magu Aïcha doon soccoo sax, Yonent bi mu gisee mun dafa bëggoon socc, newul jox ma socc, da koo gis ci loxoom, newul jox ma socc bi. Loolu sax mënu koo wax, da koo xool rek, Aïcha xam ne socc la bëgg, mu jël ko ci Abdourahman. Aïcha daal di tooyal socc ba mu tooy, mu jox ko ko. Moo tax Aïcha nee na sama ndoxu gimiñ ak bu Yonent bi moo mujjee laalante, ndax dafa jël socc bi tooyal ko jox ko ko, mu socc. Socc boobu nag, Aïcha nee na ñu dégg ko mu naan: "Bali rafiqul a'la." Ñu xam ni, xam nga, ab yonent balaa génn àddina dañ koy tàggu ba pare. Jibril dafa dikk, malakul mawti moo ñëw. Malakul mawti ni ko: "Yàlla nee na, est-ce que da ngaa bëgg a dem wala nga toog? Loo bëgg?" Ab yonent dañ koy tàggu ndax mu dem, ndax nga dem léegi. Léegi kuñ ko ku doon ab yonent ñu tànn, looy wax? Yaa àjjana nga jëm di. Yonent bi ni: "Bal li ma bëgg mooy ar rafiqul a'la, man kay sama place balaa jëm." Aïcha nee na ñu xam ni nag malaaka mi moo ñëw, ñu ngi koy tànn loo. Socc bi daal di daanu, mu daal di teg loxoom foofee la demee ila rafiqil a'la, ci la génn àdduna. Madina daal di lëndëm nag, saxaaba yi xamuñu, kenn xamatul ci loo nekk. Fekk boobu fekku fa Aboubacar. Aboubacar mi woon ci beneen place. Bañ ko ko waxee, dafa daal di ñëw, fekk Omar tàqali ko nag sago, Ousmane kenn ñëw foofaat. Bu fa fekkuloon Aboubacar, kon l'islam boo moytu faray des. Am na sax ñoo xam dañoo murtad génn ci diine ci. Omar daal ni ku képp ku ni yonent bi génn àdduna, man dinaa rey. Yonent bi génn àdduna, dafa dem fa mu yonent Yàlla Moussa demoon, kenn mënul dara Omar. Aboubacar yi ko: "Omar, toogal." Omar toogul, mu bàyyi ko dem yéeg ci minbar, daal leen: "Xam ngeen lan la? Ku daan jaam Muhammad, Muhammad génn àddina. Ku daan jaamu Yàlla nag, Yàlla moom kuy dund du ma sa génn àddina." Daal di indi aaya ba Yàlla doon wax naan Muhammad kat ab yonent kese la, dafa am ay yéen yu ko jiitu. Waaw, ndax buñ ko reyee mu génn àdduna, yéen da ngeen dellu nekk kéeféer. Ku ko def, sa kéeféer googu amul leen loo ci loru Yàlla. Abubakar ba mu ne: "Wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum." Ba aay bi jeex, am na ñoo xam ne saxaaba yi ne aay bi daa mel ni soog a wàcc. Léegi nag kañ Lañ koy denc. Man léegi saxaaba yi li leen jaaxal mooy ab yonent yi soo génn ak fan lañ koy denc. Seen problème la, ndax buñ koy sang, nuñ koy sange, ndax dañ koy summi yéreem comme ñëpp wala nan. Aboubacar ni dégg naa benn bis mu ni ma ab yonent fu mu génn àddina fa lañ koy denc. Ñu daal di poussé lal bi. Waaw, léegi sang bi nag loolu moo leen taal, moo tax yonent sallam ba mu génnee toog na 2 fan denc ñu ko, parce que nan la ñuy jëflanteeg moom mooy problème. Bokkul ak Oustaz Cheikh Fall mu génn àddina, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ba mu am lu ëpp 100 at, mu ànd ak wér gu yaram ak ngëm guy gën a yokk. Léegi ñu ni dañuy sumi yéreem wala dañ ko ci bàyyi yéreem, far ñu dégg am luñ dégg rek loo xam ne kenn xamu ko. Ñu dégg benn baat bu ñu leen sang leen rasulallahi ci ay yéreem kese, sang leen yonent bi ci yéreem. Saxaaba yi yëpp, ndax saxaaba yi dañoo nelawandoo ñoom ñëpp, du nelaw sax xaw a dajant, déggandoo ko ñoom ñëpp, ñu commencé ñu sang ko. Biñ koy sang, Ali ibn Abi Talib doomu baayam, ak Abbas baayam, rakku baayam, ak Fadl doomu Abbas doomu baayam, ak Qasm ibnu Abbas doomu baayam, ak Usama doomu jaamam, ak Shaqra. Ñii ñoo ko doon sang. Léegi Abbas moom mooy ki tëddoon nekk, xam nga booy sang néew dafa am ci loo koy tëral. Tëral boobu nag Abbas moo tëddoon, jël ko wéer ko ci dënnam. Fadl ibn Abbas ak Qasm ñoo doon wëlbati. Ali moom moo doon ki doon jonj. Shaqraan ak Usaama ñoo doon sotti. Nii lañ ko sange. Biñ ko sangee ba pare sang ko sallallahu.
Groupe bëgg Yàlla ak ab yonentam, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ñëpp ak di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu imam Mouhamadou Bassirou Sall, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd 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 bu ànd ak wér ak wérle, may ko njabootam, bàyyi ko ci suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg, comme niñ ko koy ñaanalee saa bu nekk ci groupe bi, ndax dafa am njariñ lool ci ñun, macha Allah, comme ni ko suñu mbokk mi waxee léegi rek.
Ousmane Touré.
Waaw, te du ma guddal ndax li ñu waroon a wax yépp ñi jëkk a wax résumé nañ ko. Imaam, may laaj ci julli laay, li may laaj ci julli la jëm, ndaxte man damaa dëkk ak jàkka. Yow ñëw nga sama kër, gis nga ni ma jàkka ji jege. Mais dégg ñu naan jigéen mu julli ci biir këram moo gën muy dem ci jàkka ji di julli. Ma doon laaj ne nag loolu man charia islamiya lan la ma ci wax, may jullee ci sama biir kër, ci sama biir néeg, ak ma dem ca mbooloo ma di fa julli, lan la ma ci chariatu islamiya wax? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ak beneen question, am na kuy laajaat fii? Amul kuy laajaat? Waaw, bismillah. Tur bi? Maguette Gueye.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyoo, di nuyoo ci mbégte ak kontaante bi nga xamee ni Yàlla defoon nañu tase woon ko, tey ñu dem ba tasewaat ko. Ah, di nuyu nag imam Bësëri. Wax dëgg Yàlla, man buur bi sax bokkuma ci, sama rakk moo ci bokk, Awa Gaye, waaye damay def léeg-léeg lu mu laaj rek, léeg-léeg su ma xamulee dara dama koy laaj, bu ko defee bu laajee wax ma. Yàlla def nag sopp rek nag imam Bësëri, wax dëgg Yàlla, ak cofeel, ndax ñun maam Jibi Gay mooy suñu papa. Ku ne xam ne fi mu féete ci sëñ Abbas Sall ak ay waa këram. Dem nañ ba Dakar ci Ahmed Sall mu recevoir ñu fa, tabaarakallaahu, waxtaan ak ñun bu baax a baax. Du ñu yokk nag, wax dëgg Yàlla, ndax temps bi dafa gàtt, waaye nag di sant rek fa tabaarakallaahu, di sant Yàlla yàggal ànd, Yàlla yàggal suñu kanam, ñu koy yàgg a teewe bu baax a baax a baax a baax. Ma koy laaj nag ci jigéen ne bu bëggee wéet ci wéetal boroomam, ndax léeg-léeg nga jàpp ba set fa tabaarakallaahu, toog sa digg néeg, nga war a toog ñaanal sa njaboot ak sa borom kër ak say jege ñaale ak ñépp ak mboolem jullit. May ñaan nag li ci gën rek pour boo toogee rek nga di ko mën a jaamoo Yàlla. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel. Léegi yéen jox imam, suñu ko joxee ba pare, xam naa ne pour mbokk yi gën a xamante, pour mbokk yi gën a xamante, ku ci nekk ci ñoom dinañu fexe ñëpp xamante, ku ci nekk présenté wu ndax ñu xam la, incha Allah. Ñu jox soxna Maguette, soxna Aïda Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Laaj bi nag sama benn cousine moom moo ko doon laajte. Moom nee na dafa am benn julli buñ leen joxoon comme genre daal, comme suratu tasbih la, mais beneen julli la boo xamee ne moom ay xulwa allahu la ngay wax booy sigg, booy siggi, booy taxaw. Nombre dafa am ay nombre xulwa allahu daal yoo xam ne moom ngay wax. Muy laajte julli boobu ndax dagan na wala déet.
Jërëjëf soxna Aïda, yàlla na Yàlla barkeel. Xaar ma dellu soit ci yéen, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Safi, ñu ngi lay ziar bu baax, soxna Safiya. Comme li mu laaj wàllu jigéen juy dem jàkka, su nga xam jàkka moo jàkka la dëkkal, comme ni nga ko waxee, yow da ngaa dëkkal jàkka. Maanaam jigéen même bu dëkkee ak jàkka, duñu ko tere mu dem jàkka ji, waaye dañ naan ko jullee ci këram moo gën. Maanaam jullee ci këram moo gën fuuf mu jullee ci jàkka, ànd ak nag duñ ko tere jàkka. Loolu nag benn ku jigéen ku naan Ummu Waraqa, Ummu Waraqa dafa ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: yaa Rasulallah, damaa bëgg nga ñëw sama kër, ma walla ab place nga julli fa, place boobu ma def ko jàkk, te nga wutal ma noddukat bu may noddal, may julli sama biir kër. Yonent bi jox ko boobu ndigal, dem këram julli fa, mu def place booba jullikaay, mu am ku koy noddal ci biir këram, moom muy jiite, moom Ummu Waraqa muy jiite. Waaye léegi nag jiite googu sax damay dugg ci wàllu wuute, ndaxte ngir Maalik ñoom gis ñu jigéen daa war a jiite, waaye damay wax xadis bi maanaam jiite na, waaye lu ci mën a am rek mooy moom këram la doon jullee, demul jàkka ji. Ànd ak bu demoon jàkka ji duñ ko tere. Moo tax Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam: bu leen tere jigéen ñi jaamu Yàlla yi, jigéen ñi bu leen leen tere jàkka, waaye nag ñu jullee seen biir kër moo gën. Même boo fekk na ngaa dëkk jàkk, nga jullee sa biir kër moo gën, ndax boo jullee sa biir kër, nga ne loolu mooy julli nga sa biir kër. Loolu nag bokk la góor, góor mooy safaanu loolu. Góor moom, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na julli, en tout cas julli du mat lu dul ci ku dëkk ak jàkka, lu dul mu dem jàkka. Kon góor moom faw rek day dem jàkka. Bu dee jigéen nag li gën mooy mu julli ci biir kër, même bu la jàkka jege. Wallahu a'lam. Beneen laaj, yaakaar naa am na ku laaj wàllu soxna sa laaj bi, maanaam laaj bi fàttali ma ko.
Man mii nag bu daal boo jàppee ba set nga toog ci sa
Waaw, maanaam jigéen lu mu war a ñaanal njabootam mooy, xam nga ab waajur foo ko fekk rek moom boo ko laajee looy ñaan, sama njaboot, sama njaboot mucc laay laaj, laay ñaan. Maanaam koo xam ni Yàlla da koo dénk njaboot, na leen di ñaanal fu mu toll, ndaxte ñaanu waajur day dem ci doom direct, naka noonu ñaanu doom day dem ci waajur. Loolu sax ma profité ma ni léeg-léeg gis koo xam ni waajuram day génn àddina, mu dem woowi ay nit ni kaay leen ñaanal ma sama waajur, ngeen wàcceel ma kaamil. Yow sa bopp la sa, yow mii doom ji la sa ñaan gën a Loolu ñaan la goo xam ne Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam directement. Léegi man mii jàmbur mën naa la koo ñaanal, wante sa ñaan moo gën a wóor. Kon nag bul dem di wuti ay nit naa ne kaay leen ñaanal sa bopp, yow ñaanal sa bopp. Amaa waajur wi ñaanal doom nag, loolu ñaan gu gaaw la, gu gaaw. Maanaam xaw ma ndax xam ngeen al imaamul Buxaari, saaxibu saxiix, da ngay naa saxiix Buxaari. Al Buxaari rahimahullah, ba muy nekk xale moom ci jamonoom, ba muy nekk xale dafa gumba woon. Buxaari ba muy nekk xale dafa gumba woon, daawuloon gis. Yaay ji dëkke di ko ñaanal rek, Yàlla, Yàlla nga delloo sama doom ji ay bëtam. Ba benn bis yaay ji gént yonent Yàlla Ibrahim, yaay ji gént yonent Yàlla Ibrahim di ko wax ni ko Yàlla delloo na sa doom ay bëtam ndax ñaan yi nga koy ñaanal. Loolu ci gént gi rek mu daal yeewu. Ba mu yeewu mu jubali ca doom ja, fekk doom ja xoole. Mu ni ko ndax ñaan gu bari gi nga koy ñaanal, Yàlla delloo na sa doom ay bëtam. Mu dem fekk doom ji xoole. Lañ fay jànge rek mooy way jur wu ne nay dëkke di ñaanal doomam, te nay moytu nag di rëbb doomam di ko ñaanal. Moo tax Yàlla nee na wa yad'u al insanu bi sharri du'aahu bil xayr wa kaana al insanu ajulan. Léeg-léeg nga gis waajur woo xam ni doom da koy def nangam, da koy def lu ko metti, mu ñaan ko Yàlla, du ko jublu de, ni ko yow kii daal Yàlla nangam, Yàlla nga dee wala Yàlla fekk maanaam loolu jublu ko ci. Ku ne xam ne nag dana weq doom waaye bañu ko, wante jëmmi ñaan googu far ñaan gi tombeek ab malaayka di wax amin, ñaan nga dal ko. Loolu am na ba tey, ñu bari seen doom yi ñi Yàlla day natt te ñoom ñoo leen ko teg. Ñu bare bari, moo xam ci jigéen ñi, moo xam ci góor ñi, moo xam ci papa yi, moo xam ci yaay yi, dañuy ñaan Yàlla seen doom benn ñuy kaf wala ñu mer rek ci diggante boobu rek far ñaan ko Yàlla nag ñaan gi dal. Moo tax dee nañuy moytu di xam bu ñuy ñaan nan la ñuy ñaane. Na waajur bu nekk di moytoo ñaan Yàlla doomam, maanaam ngir Yàlla alak doomam, na ko ñëppi moytu, moo xam muy kaf, moo xam muy moment boo xam ne mer la woon rek. Même bu dee mer la, li nga nar a wax, li nga nar a wax wax ju ñaaw, waxal a'uuzu billahi min shaytaani rajim, ndaxte mer safara la suy jër-jër ci xol, te safara soosu ci seytaane lay jóge. Safara lan moo koy kii? Seytaane lan moo koy fay? Mooy mu ni a'uuzu billahi min shaytaani rajim. Naka noonu safara lu koy fay mooy ndox. Kon ku mer jàppal ba set wecc, dem julli ñaar rakk. Bu dee da ngaa taxaw nga toog, bu dee da ngaa toog nga taxaw. Wante boo meree daal di ñaan Yàlla sa doom, ñaan gi daal ko nag léegi mooy ndeke la nga ñaan, nañ ci bàyyi xel baax a baax. Waajur moom heure bu ñaanalee doomam, ñaan gi da ñaan googu da koy topp, surtout nag bu fekkee ñaan la boo xam ne ñaan gu ci xolam la ko cibbe, doom ji defal ko lu sedd xolam, mu ñaanal ko. Loolu gis nañ ko ba tàyyi. Nit ki waajuram mooy sëriñam. Bu leen fi bàyyi seen waajur yi di dem ci nit naa ko ñaanal. Am nga ko la ñaanal sa waajur, loo foo bëggati? Bu dem ci imam Bouchir naa ko ñaanal ma, loolu moom da lay ñaanal rek, wante sa waajur moom nga fa romb, ñaan ngaa ngi noonu. Benn bis dañ doon dem di jihaad yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ku bëgg a dem, Yonent bi ni ko yow sa papa sa yaay ñi ngi fi? Mu ni waaw. Yonent bi ni ko demal nga jihaad ci ñoom, maanaam jëru ngay dem jihaatal sa papa ak sa yaay. Kon waajur ni muy amee àq ci doom, doom tamit noonu lay amee àq ci waajur. Wallahu aalam. Laaj bi leer na léegi, yaakaar naa soxna ay
Soxna Aïda, waxaatal question.
Ak xulwaay di julli di ñaan.
Waaw, sa yaakaar ni yokk salaat tasbih, salaat tasbih du ay qul huwallahu ahad, ay subhanallah walhamdulillah. Kon li beneen julli la. Ana salaat tasbih wuute da ci am xadis, am na xadis ñëw na ci moom moo tane, donte xadis boobu sax borom xam-xam yu bari wéraluñ ko, wante moo tane julli yi xew léegi. Nga xam ni boo nangami qul huwallahu ahad, qul huwallahu ngay wax, boo rukkoo wax qul huwallahu ahad, boo siggee wax qul huwallahu ahad, boo sujjootee wax qul huwallahu ahad. Kii ma bañ julli, maanaam loolu ab physique booy def la rek, wante du julli dara, du ab julli, loolu ab caaxaan rek. Xoolal ñun ni ñuy jaamoo Yàlla léegi. Yonent bi la mooy loolu, maanaam léeg-léeg nga gis ñuy def loo xam ne loolu la muy firi mooy yonent bi jërul mu ñëw ko. Bu fekkee kenn ku ci nekk da ngay indi sa yëfu bopp, yonent bi tax Yàlla yónni ko mooy mu wan ñu nan la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu nag yonent bi moo ni jullee leen comme ni ngeen gisee ma koy jullee. Xam nga boo bëggee mucc nan ngay def? Seetal ni yonent bi jullee rek nga def ko. Waxuma nga saa tasbiix wala nga def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim daan jullee guddi gi, danaan jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla. Yàlla moo ne ko yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi. Loolu lépp naafila jul guddi la. Yàlla nee na walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Yonent bi nee na salaatu leyli masna masna, ida xashiya ahadukum subha falyutir bi rakaa. Julli guddi ñaari raka, ñaari raka, loo ci tari baax ci Alquran, Fatiha loo mokkal ci Alquran, ba fa nga mën a yem rek. Del julli ñaar raka ñaar, booy julli di julli julli ba gis ni fajar mi ngi bëgg a jot, nga tëjee ko benn raka muy witir, jeex na. Amaa nag ñu jox la ay façon julli yoo xam ni kenn xamul julli ba julli la, di ko nekke ko, di ko jullee, di ko jullee, di ko jullee ba dem sa bi baa ñu mbugal. Ndaxte yawmal qiyaama yéen ci mooy toog, mooy taxaw daal ni Yàlla kii julli yi mu doon julli sama yoon ñëw ci, indiw ma ko. Bu la ko Yàlla laajee waaw julli gi foo kan nga léegi foo jële, xanaa doo fa nekk naan imam Bouchir laa gis mu koy def. Yàlla ne la man yónni ma imam Bouchir ci yow, yonent Yàlla Muhammad laa yónni ci yow, jullil comme ni nga gisee mu koy jullee. Léegi nag bu benn waay jógee fële nee na yow booy julli rakka bu ci nekk nangam ngay def, boo sëgee qul huwallahu ahad, kooku yaa ngi wax leneen, wante du ci biir sharia islam yi. Yaa ngi julli benn façon julli goo xam ne yaa ngay sonal sa bopp, julli goo xam moom rek bàkkaar nga ci am. Ay julli fay faat ak yooyu yëpp dara amu ci, dara amu ci sharia islamiyya bii ñu nekk. Wallahu a'lam.
Jazakumullah xayran imaam, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla nag, xam naa ni bala may kii dañuy def présentation yi imam, ndax nit ñi gën a xamante, parce que ñu bàyyi xel nag am na ñoo xam ne fi ñuy dellu dafa xaw a sori. Yàlla yàlla barkeel. Mbokk, salaamaaleykum, tur bi?
Ñaaw Sow. Waaw. Mbokk yi Thiès.
Docteur dina sama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, El Hadj Mohamed Dieng.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm Yàlla, yàlla nekk ci ak seen njaboot. Pam Mbengue maa ngi leen nuyu, Imam Seydi maa ngi leen nuyu, Adama Mbengue mi ngi lay nuyu ak Ousmane Sarr, ñoom ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Dame Cissé, dëkk Béer ci yoonu Kayar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ousmane Dieng, dëkk Béer.
Mahmoud Ndiaye, dëkk Paral ca booru Saloum ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxuseynu Sow, dëkk Thiès.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sangi Ndiaye, dëkk Thiès.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Abdoulaye Touré, dëkk Ouakam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mante Thiam, borom kër Aïda Sow.
Salaamaaleykum. Madia, xaritu Bakar Thiam.
Dina masque bi tuuti.
Salaamaaleykum, Aliou Kéré, Thiaroye.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Malick Gueye, nekk Dakar. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wiye Jeeju Bayaax.
Maa ngi dëkk fii ci Bayax. Man ma Diop.
Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Bayaax, liggéey ci Maguette Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Maimouna Diallo, dëkk Dakar, nekk rakk ci Astou Diallo ak Aïda Sow.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Fatou Diallo, dëkk HLM Grand Yoff.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi tudd Fatima Sow, bokk ci groupe Bëgg Yàlla ak Yonent, di sœur ci Aïda Sow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Man la Soxna Aïda Sow, dëkk Bayaax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Madame Sow, Mame Diarra Bousso Diaw, di yaay ci Aïda Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Walimata Diagne, dëkk Sédima, di Tëngéej, di jarbaat ci tonton Cheikh Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Aïcha Daal, dëkk Thiaroye.
Waaw, macha Allah. Loolu.
Bëgg Yàlla ak yonentam.
Yàlla barke loolu.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi koy tatagal di ko wax di ko jàll si soxna Aïda Sow mi loolu taxaw, la présidente. Moom soxna Binta Diouf nag, moom ñoo bokk nekk ca Dubai. Benn mbir leen doo ngay sikka mooy séeréer la, jeex na. Leneen lu dul séeréer si daal, moom jigéen ña nekk Dubai moo fa gën. Moom soxna Binta Diouf mii, këram Mooy borom restaurant bi.
Mooy borom restaurant bi wala?
Wante daal da nga naan kii nan lay génne ci restaurant, li muy yàkkal ci nit par bis di leen jox ñuy lekk, mënuñu koo compter. Man damaa dikk man ko waa Binta, lii doo ci am tuyaaba, ndaxte yow xanaa doo xanaa liggéeyoo, te foo ko fekk Yàlla da koy barkeel a liggéeyam. Ku jaaxle mu jox la nga lekk, te doo ko fekk mukk muy ñaanaatu naan aw ma xaalis wala dara. Yàllaa ko barkeel a liggéeyam. Boo demee kër gu rafet bu baax la am ca Dubai, boo ñëwee amoo foo dal, mën ngaa dalay da fay nekk ba heure ba mu fay jóge di lekk ka naan, du la fayu dara. Bu ma nekkee di wax ci mbaaxam nag, li ma bëgg wax ni du ma ko wax. Léegi dafa am benn waay boo xam ne dafa am soxnaam, doom bu mu am rek muy jigéen, doom bu mu am muy jigéen, ba mu am juróom benni doom yëpp jigéen la. Soxna daal di ëmbaat, mu ni ko bii yoon moom bu dee jigéen ma lay dama lay fase. Xaw yaay seet na nooy def mu nekk góor, wante bis bu nekkee jigéen moom loolu mooy sa fase. Waaw, ko moom lu ci yoonam, est-ce que moom mooy may doomam, mooy may boppam góor wala jigéen? Ndaxte dafa tàyyi ci jigéen jigéen. Léegi waa ji daal tëdd benn bis gént ñu jàppoo ko di ko yóbbu safara. Ñu dem ba buntu safara, buntu safara juróom-ñaari, Yàlla neen laha sab'atu abwaab li kulli baabin minhum juz'un maqsum. Yàlla ci Yàlla mos, Yàlla ñu ump. Buntu buñ ko yóbbu rek benn doom ci doomu jigéen ñi taxaw taxaw di ko défendre. Fu mu dem fekk fa benn, fu mu dem fekk fa benn, ba mu des benn boo xam ne kenn ñëw fa, juróom benn doomu jigéen la am, te buntu safara juróom-ñaar la. Léegi nag mu des benn boo xam ne kenn ñëwu ca, ndax doomu jigéen yooyu ñoom ñoo occupé juróom benn buntu safara yooyu. Ba mu demee ba koy dugal nag, ci la Ci la yeewoo daal ni: "Allahumma ja'alha bintan." Yàlla, Yàlla nga ko def muy jigéen. Yàlla nga ko def muy jigéen. Ndaxte gi ndekete jigéen, jigéen la ko sobe, sabal te yëg ko. Te yonent bi nee na ko am ñetti doom yu jigéen ñu génn àddina, yow ñetti doom yooyu ñoom ñoo lay rammu nga dem àjjana. Yow mi borom doom. Bi lislaam ñëwee nag, daal di teral jigéen. D'ailleurs lislaam sax, yaakaar naa wax nañ ko, Xadijatu bintu Xuwaylid mooy ki jëkk, maanaam jigéen moo jëkk a wax, moo jëkk a gëm Yonent bi ni ko: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah." Jigéen moo ko jëkk a gëm, ndaxte bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fa fekkuloon Xadija, kon dana metti lool. Non seulement Xadija, wante foog Xadija mage ko mag goo xam ni day mel ne ku yor doomam. Bu dul loolu dana metti, ndaxte ku jékki ba yàgg rek gis malaaka mu toog ci sées ci kaw asamaan dikk, mu gis Jibril di ko Yàlla binde, mu am 600 laaf, mu dikk naan ko: "Iqra." Loolu ba yonent ba mu fa jógee dafa tiit. Kii nan lay wootee? Kon fan la jubali? Jubaliwul kër Aboubacar de, xaritu Aboubacar la woon, wante jubaliwul fa. Ma nga jubali këram fan fa Xadija nekk. Ba mu ñëwee dafa mel ne doom ju tiite ca mbedd ma di ñëw ci yaayam. Ba mu ñëwee, Xadija tamit accueillir ko accueilliru doomam ju tiit ju ñëw. Mu daal di ñëw ni: "Ak Xadija, sàng leen ma li ma gis tey jii." Xadija sàng ko, defal ko, dalal ko. Loolu bu fekkonte ni Aïcha la, du ko mën. Moo tax ñu ne Aïcha, Xadija, kan moo gën? Ñu ni bu dee wàllu njaal beenu lislaam, Xadija gën, wante bu dee wàllu yanu sunna, ndax Aïcha déplacé na ci Yonent bi, jéem ci Yonent bi salaam, toxalee na ci Yonent bi alayhi salaam kaaru sharia, maanaam sharia bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, kaar bi lépp Aïcha ko jël ci Yonent bi jox ko xeet bi. Ci côté boobu, côté xam-xam, Aïcha féete kaw. Wante ba l'islam di soog a ñëw, circonstance yéen doon dund, kooku Aïcha mënu koo dékku. Benn nit dong moo ko mën a dékku, mooy Xadija. Lu tax? Ndaxte daf koo magee lu bari, ëpp ko expérience ci wàllu dund àddina. Mage na ko 15 ans, kon moom xam na lan mooy dund. Léegi nag Yonent bi daan: "Xadija, man de tiit naa ci sama bopp." Kon gis nga, xam nga Yonent bi kon ba léegi fi tam dalul foofa. Xadija ni ko: "Wallahi laa yuxzika Allahu abadan, innaka la tasilu rahim wa taqri dayf wa tuksibu almaadum wa tuiinu ala nawaibi alxaq." Xadija ni ko: "Muhammad, bul tiit, yow Yàlla du la mës a gàcceel, déedéet." Foofu nag Xadija limalu ko ni ko: "Yow kat julli kan nga, woor kan," ndaxte julli loolu wàccagul. Xadija ni ko: "Yow Yàlla du la mës a gàcceel. Lu tax? Yow da ngay jokk mbokk, da ngay teral gan, te ku jaaxle boo dikkee nga yanu problème am. Yow ku jaaxle boo dikkee da ngay yanu problème. Képp ku amul loo sol nga jël sa yére jox ko, Yàlla du la gàcceel jamais." Léegi nag mu des beneen problème bu mag, mooy kii ñëw, yéen ki koy ñëwal xamul la la. En tout cas mi ngi koy ñëwal rek, xamul ndax seytaane la, xamul ndax malaaka la, xamul lan la, xamul jinne la. Xadija moo ko ci génnee. Xadija moo ne ko: "Léegi kaay toog sama kaw nii." Soxnaam la, ndax ba xam kii nga ki lay ñëwal. Mu ni ko: "Kooku bu ñëwee, ki lay ñëwal nga wax ko ko." Mu daal di mu jëkk ba yàgg ñëw, kooku ñëw, ñëwal si bi, gis naa ko. Xadija ni ko: "Yaa ngi koy gis?" Mu ni ko: "Waaw." Xadija daal di dindi musóoram teg ne def bopp neen. Mu ni ko: "Yaa ngi koy gis?" Mu ni: "Gisatuma ko léegi." Xadija ni ko: "Muhammad, Santal Yàlla, alhamdulilah, kii du jinne, du iblis, du seytaane, malaaka la. Ndaxte malaaka du xool bopp neen, ndax malaaka du gis bopp neen. Bu doon nag bi ma defee bopp neen yaa ngi koy continuer gis, kon xamal ni seytaane ngay gis. Waaye comme bi ma defee bopp neen gisatoo ko, kon xamal ni malaaka la, alhamdulilah. Kon gis nga rôle bi Xadija di jouer. Xadija daal di jëlaat yonent bi comme ku yor doom, jël ko yóbbu ko ni ko nan dem ca sama benn doom baay boo xam ne moom yii am na ci expérience. Mu dem yóbbu ko ca Waraqa Ibnu Nawfal, doomu baayam la. Mu ni Waraqa, man de li ma jaaxal, Muhammad de sama borom kër day gis, am na lu muy gis de. Li muy gis daal mi ngi naa ko iqra. Xam naa nag loolu du seytaane, wante loolu muy gis laa bëgg nga wax ma lan la. Waraqa moomu jàng na téere. Waraqa bo ca jamono jooju chrétien la, ca jamono jooju booba chrétien valable na, ndaxte l'islam ñëwagul. Léegi Waraqa ni ko daal ni indil ma, boo demee ci Muhammad nga ni ko mu ñëw ma laaj ko. Ba mu ko laajee loo gis, yonent bi wax ko ni mu gis lépp. Mu ni ko li nga gis moo daan ñëwal yonent Yàlla Muusa, li nga gis moo daan ñëwal yonent Yàlla Muusa. Yow nag na la leer ni yonent nga, Jibril moo la ñëwal ñëw. Après Waraqa ni ko aka neexoon ma dund ba fekk bis bala sa nit ñii di génnee Makka. Yonent bi daal di tiit ni ko awa muxrijiyahum, ndax ñoom bis day am ñu génnee ma? Waraqa ni ko waaw, daañu ma sa génnee de. Lii ngay bëgg a woote nii, képp ku ko fi mës a woot daañ ko xeex, dañ ko génnee. Boo woowaa nag ak a neexoon ma nekkaat, ndaxte Waraqa booba jamono jooju gisatul, màggat la. Ak a neexoon ma nekkaat jeune, dinaa la dimbali bu bëgg a dëgër. Ba loola jàllee tuuti rek Waraqa génn àdduna. Moo tax Waraqa fekkewul lislaam, wante yonent bi nee na Waraqa maga àjjana. Wante xoolal Xadija nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk ak moom, nekk ak moom, di ko dëgëral ba Yàlla wàccee yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Jeex na, xalas. Loolu mooy risaala gaa yi noonu, maanaam loolu mooy message bi ci la ko Yàlla yónnee yonent bi nag. Xadija, coono jeex na bis naka tey jii, coono jeex na. Yonent bi nekk ci digg metti bi, ci la Xadija génn àddina. Wante coono jeex na, coono jéedéet, noof laay jeex na laay wax, ngeen baal ma. Dañu Xadija noof laay jeex na, noof laay amatul. Léegi nag kañ la coono jeex? Mooy ba yonent bi dee sukuraat. Bis ba muy sukuraat, Fatima mu dee Fatima doomam ni ko sa papa. Waaw, fekk booba sukuraat bu métti leen do sukuraat bu méttee métti. Yonent bi sukuraatam yaram wi daa tàngoon ba buñ ko jëlee dugal ko ci ndox, ndox mi dafay sens ndax tàng lool. Yonent bi di sukuraat bay jël loxoom di ko def ci ndox, di ko sëlëm boppam ci kanamam, daal ni inna lil mawti la sakaraat, di wax laa ilaha illa Allah. Ndax sukuraat moo tax Aïcha nee na sukuraat dootul set, dootul rëy ci man gannaaw li ma gis ci Yonent bi sallam ci wàllu sukuraat. Léegi nag Fatima daal ni waa karba aba, woo naa sama njàqare papa. Yonent bi ni ko laysa ala abika karbun ba'da al yawm. Ci la ko yonent bi ni déedéet, coono jeex na tey, sa papa bis naka tey dootul amati njàqare, maanaam sa papa njàqareem tey la jeex. Mooy tax rafiqul a'la la jëm, rafiqul a'la place boo xam ne moom dong moo fa nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Ab place la boo xam ne Moom dong la ko Yàlla dencal. Sukkuraat soose ci la génne àddina bisub altine. Bi mu génnee àddina, fekk booba maanaam sukkuraatam day sukkuraat di ximmiliku, day xam di ximmiliku. Bi julli jotee,
Muy laaj ci loolu.
Waa xaar, bi julli jotee, Yonent bi ni wax leen Aboubacar na jiite. Aboubacar jiite. Bi ñuy julli, yéen daal di fexe ba jóg, bëgg a jóg xëm, ñu xëpp ko ndox, mu daal di jógaat fexe ba jóg. Aboubacar di julli, mu soox ba ubbi, ndaxte néegam ak jàkka ja takk, ubbi rido bi, Aboubacar di jiite, mu kontaan. Aboubacar yaakaar ne Yonent bi dafay ñëw di julli si, mu daal di Aboubacar bëgg a en arrière ci sàppe si, Yonent bi junj ko ñu ko continuer julli. Ba loola weesoo, altine ca léegi, mu ni Aïcha: "Est-ce que xaalis des na ci kër gi?" Mu ne ko: "Waa, am na 7 diinaar yi fi des." Mu ne ko: "Sarxe ko." Mu ne ko: "Kër gi bu fi xaalis des, ndaxte ab yonent kenn ko doon." Ñu sarx xaalis boobu. Sukuraat si di gën a metti, mu daal di ba mënatu la wax. Subhaanallah, Rasulullah nga xam moo ñu indil Alquran, tey mënatu la wax benn baat. Ba socc bu rak magu Aïcha doon soccoo sax, Yonent bi mu gisee mun dafa bëggoon socc, newul jox ma socc, da koo gis ci loxoom, newul jox ma socc bi. Loolu su mënu koo wax, da koo xool rek, Aïcha xam ne socc la bëgg, mu jël ko ci Abdourahman. Aïcha daal di tooyal socc ba mu tooy, mu jox ko ko. Moo tax Aïcha nee na sama ndoxu gimiñ ak bu Yonent bi moo mujjee laalante, ndax dafa jël socc bi tooyal ko jox ko ko, mu socc. Socc boobu nag, Aïcha nee na ñu dégg ko mu naan: "Bali rafiqul a'la." Ñu xam ni, xam nga, ab yonent balaa génn àddina dañ koy tàggu ba pare. Jibril dafa dikk, malakul mawti moo ñëw. Malakul mawti ni ko: "Yàlla nee na, est-ce que da ngaa bëgg a dem wala nga toog, loo bëgg?" Ab yonent dañ koy tàggu ndax mu dem, ndax nga dem léegi. Léegi kuñ ko ku ak ku doon ab yonent ñu tànn, looy wax? Yaa àjjana nga jëm di. Yonent bi ni: "Bal, li ma bëgg mooy ar rafiqul a'la, man kay sama place balaa jëm." Aïcha nee na ñu xam ni nag malaaka bi moo ñëw, ñu ngi koy tànn loo. Socc bi daal di daanu, mu daal di teg loxoom foofee la demee ila rafiqil a'la, ci la génn àdduna. Madina daal di lëndëm nag, saxaaba yi xamuñu, kenn xamatul ci loo nekk. Fekk boobu fekku fa Aboubacar. Aboubacar mi woon ci beneen place. Bañ ko ko waxee, dafa daal di ñëw, fekk Omar tàqali ko nag sago, Ousmane kenn ñëw foofaat. Bu fa fekkuloon Aboubacar, kon l'islam boo moytu faray des. Am na sax ñoo xam dañoo murtad génn ci diine ci. Omar daal ni ku képp ku ni yéen génn àdduna, man dinaa rey. Yéen génn àdduna, dafa dem fa mu yéen Yàlla Moussa demoon, kenn mënul dara Omar. Aboubacar yi ko: "Omar, toogal." Omar toogul, mu bàyyi ko dem yëg ci minbar daal leen: "Xam ngeen lan la? Ku daan jaam Muhammad, Muhammad génn àddina. Ku daan jaamu Yàlla nag, Yàlla moom kuy dund du ma sa génn àddina." Daal di indi aaya ba Yàlla doon wax naan Muhammad kat ab yonent kese la, dafa am ay yéen yu ko jiitu. Waaw, ndax buñ ko reyee mu génn àdduna, yéen da ngeen dellu nekk kéeféer. Ku ko def sa kéeféer googu amul leen loo ci loru Yàlla. Abubakar ba mu ne: "Wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum." Ba aay bi jeex, Am na ñoo xam ne saxaaba yi nee nañ aay bi daal mel day soog a wàcc. Léegi nag kañ lañ koy denc? Maanaam léegi saxaaba yi li leen jaaxal mooy ab yonent yi soo génn ak fan lañ koy denc. Seen problème la, ndax buñ koy sang nuñ koy sange, ndax dañ koy summi yéreem comme ñëpp wala nan. Aboubacar ni dégg naa benn bis mu ni ma ab yonent fu mu génn àddina fa lañ koy denc. Ñu daal di poussé lal bi. Waaw, léegi sang bi nag loolu moo leen taal, moo tax yonent sallam ba mu génnee toog na 2 fan denc ñu ko, parce que nan la ñuy jëflanteeg moom mooy problème. Bokkul ak Oustaz Cheikh Fall mu génn àddina, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ba mu am lu ëpp 100 at, mu ànd ak wér gu yaram ak ngëm guy gën a yokk. Léegi ñu ni dañuy sumi yéreem wala dañ ko ci bàyyi yéreem, far ñu dégg am luñ dégg rek loo xam ne kenn xamu ko. Ñu dégg benn baat bu ni leen sang leen rasulallahi ci ay yéreem kese, sang leen yonent bi ci yéreem. Saxaaba yi yëpp, ndax saxaaba yi dañoo nelawandoo ñoom ñëpp, du nelaw sax xaw a dajant, déggandoo ko ñoom ñëpp, ñu commencé ñu sang ko. Biñ koy sang Ali ibn Abi Talib doomu baayam, ak Abbas baayam rakku baayam, ak Fadl doomu Abbas doomu baayam, ak Qasm ibn Abbas doomu baayam, ak Usama doomu jaamam, ak Shaqra. Ñii ñoo ko doon sang. Léegi Abbas moom mooy ki tëddoon nekk, xam nga booy sang néew dafa am ci loo koy tëral. Tëral boobu nag Abbas moo tëddoon, jël ko wéer ko ci dënnam. Fadl ibn Abbas ak Qasm ñoo doon wëlbati, Ali moom moo doon ki doon jonj, Shaqraan ak Usaama ñoo doon sotti. Nii lañ ko sange. Biñ ko sangee ba pare sang ko sallallahu alayhi wa sallam la nekk. Ñu Omar ñëw, bopp Omar ci mbagg Abubakar. Léegi moom nii la nekkee rek ak Omar nii. Léegi suuf sa boo nee boo ko kii du jiree ko sax, suuf sa dafa dem ba nekk suuf su nooy nepp la. Boo xoolee yim sa son barab bi dafa xaw a raaf sax, moom moo koy nekk. Kañ la mooy ga jamono yi 886, maanaam boobaak léegi war naa mat juróom benn, jege na 600 at. Kon léegi ku la ni yonent bi bàmmee la muy nii ci saa si wax ko ni waxoo dëkk, du lu ñuy mën a photo, mënatu la nekk, te nit amul capacité bu mu fay àgge. Même buuru Saoudi ki moom Saoudi lépp mënul faa dugg, ndax niñ ko kastee la ay maanaam matière yi ñu ko defee kenn mënu ko. Loolu nag Yàlla moo wuyu ñaanu yi, moo nangu ñaanu yi sa salam: allahumma la tajal qabri wathanan yu'bad. Yàlla, Yàlla boo def sama bàmmeel muy lan, muy xërëm bu ñuy jaam. Bu doon ak looloo buñ ko bàyyi muy fan kon ñuy def bu baax léegi anama. Kon léegi jaamu nañ ko bu yàgg. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Karaw yi waaw kay, léeg-léeg nga dégg ñu ni yonent bi lii jaaroon la woon ci photo, lii mbaxaneem la woon, lii daalam la woon, lii yére Fatima la. Jaaral ci dëkk ñu ni ma nga Turki, wallahi dara ci dëkk. Wala ñu ni karaw gi karawam la woon, amul. Jaasi ji jaaseem la woon, nekkul, du noonu. Yonent bi jaaroom wadd na bu yàgg, amul lu dese ci yonent bi alayhi salaam. Yéen ñi saxaaba yi jël nañ ko, saxaaba yi barkeeloo nañ ko karawam. Jamonoy Asma nee na karaw gi dañ ko doon def ku feebar ñu faj la ci, ku feebar ñu xoojal la ko ndox mi jox la nga naan. Amamu amatul léegi. Yéreem ña ko yoroon am na ci ñi ci yoroon, ku ci mel ne am na ñoo xam saxaaba yi ñu woon ci yéreem, kenn ku ne bu ma génne àdduna na ma yére yonent bi nañ ma ko lëmase lëmasaat na leen. Bu dee wàllu karawam, Muawiya amoon na ci karaw gi daal ni bu ma génne àdduna jël leen karaw ngeen def sama bët afa bu ngeen may denc. Kon léegi mënut a nekk. Jaaroom bi ci Ousmane la nekkoon, jaaro bi mu daal di wadd ca teen ba. Kon li ngeen di gis ci YouTube bi ak ci photo yi, lenn lenn Du ci leen ni yonent bi. Kon benn waaye lañuy jël rek bëgg a def benn business, fekk benn Oustaz Cheikh Fall yéreem rek ak wala mbaxane daan ni mbaxane ci ba pare benn mbaxane bu tuuti. Yonent bi boppam tuutiwuloon, déedéet, boppam nekkuloon ko tuuti. Fatima ñu ni be lii ma doon yéreem loo xam ne chemise la. Fatima daaw solo, Fatima lu sëmbërtël la daan sol, daawoo gis lenn. Kon bu leen ko gis ba gëm ko. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Déedéet, déedéet, déedéet. Tab bu wert boobu ñuy lal ci kaaba ñu naan dafa dem direct ba ci, wallahi xoola jegewu ko sax. Dama ni la maanaam barrage yi ñu kastee loolu, xam nga jamonoy Omar ibn Abdul Aziz, nit Yàlla bindul nit ku am capacité bu fu ma àgg. Loolu Yàlla moo gardel boppam loolu. Lu tax xeet wi ci boppam la Yàlla bëgg a ñoŋal. Léegi bu fekkoon nit mën na faa àgg, nit mën na faa àgg. Kon soxna Safiyatu bu nee ba àgg ba jël suuf sa, li muy gëm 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 Yàlla, dana jël suuf soo di ko fajoo, dikk ni kaay ma jaari suuf si. Moo loolu la yent bi loolu da koo teel a baare ni Yàlla, Yàlla boo def sama bàmmeel muy xërëm bu ñuy jaamu. Yàlla nangu na ñaanam. Kenn amul capacité boo àggee sax, maanaam mënoo àgg sax ci miir bi nga xam ni après beneen miir a ci topp. Marbre yi ngay gis, marbre la boo xam ni am na yeneen ñetti barrage yu fa des. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, yaakaar naa yi ñu ci yokk wàññiwu ci dara, leer na. Soxna Binta, loolu ci barke Soxna Binta Diouf la. Dañoo noon a jeexal Soxna Binta, waaye biñ yégee ni yaa ngi ñëw, ñu ni kon nañ ci yokk loolu. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant yéen ñëpp. Salaamaaleykum.
Barakallahu fiikum, Yàlla Yàlla barkeel. Léegi imam, dañ lay delloo kàddu gi nga ñaan rek ñu julli tàggatoo, incha Allah.
Salaamaaleykum. May ma benn minute wala 2 minutes. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, jaajëfal Cheikh Bousayri ak mboolem ñi fi teew.
Présenté.
Ousmane Dieng la, dëkk Béer, ànd ak al imam Dame Cissé. Yàlla dogal na ñu ngi doog a gisee tey. Groupe bii mbokk yi di wax, imam moom ma koy présenté rek léeg-léeg, mais nekkuma ci biir. Mais ñi ngi rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne ñi ngi ko ciy déggee, di rafetlu it sa taxawaay. Dafa am kàddu goo xam ne daf ma animé, ma ni dinaa ko yëkkati ci kanam mbooloo mépp, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci ànd bi ñu ànd ak yow. Yàlla dogal na as ndongo laa, professeur d'arabe laa ci lycée Kër Moussa. Maa ngi jànge Maroc, def naa fa 6 ans, am naa maîtrise. Waaye dafa am taxawaay boo taxawee bu raar ci jamono. Ku ne xam na fa nga bokk, fa nga cosaanoo. Waaye waxtaan wii nga waxtaane ak di ko waxtaane toujours dafa jafe ci jamono. Ànd ak nit muy ànd ak yow ci Yàlla, te lim lay wax lépp, soo demee ci Alquran fekk ko fa, boo demee ci sunna fekk ko fa, kenn mënu caa dindi virgule. Nga soxna si taxawal fii léegi wax na ko, Yàlla xam na ni moo nekk ci moom. Yéen ñi Yàlla boole ak moom, am ngeen chance bu rëy. Nañu profité, ñu góorgóorlu suñu kemtulaay kàttan, jariñoo ci moom. Waxkat yi bari na de, yéen mënoo leen a xàmmee ñiy wax lu wér ak ñiy wax lu wérul, mënoo leen ko xàmmee. Loolu il faut nga àgg ci benn niveau ci xam-xam man koo xam. Léeg-léeg ay showman rek la ñuy faral di dégg, waaye Yàlla xam na ni borom xam-xam a ngi nii, ku ragal Yàlla a ngi nii, waaye li muy wax lépp mi ngi koy teg ci yoon. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci lii nga xam ni moom la ñu Yàlla boole ak moom. Lu ñu dégg ñu fas yéene koo jëfe, leneen lu ñu dégg lu contre loolu wala lu wuteeg loolu ñu wérlu ko. Ab jullit nag, bu ñu la waxee ni la Yàlla nee na fii la ko waxee, yonente bi fii la ko waxee, amoo toog lay. Te kii waxam lépp ci loolu la koy delloo. Yàlla Yàlla xëcc sa fan, barkeel sa dund, te ñu muurloo la ak sa xam-xam. Yéen aljuma ak yéen ñi ko organisé ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allahu akbar, Allahu akbar.